Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné sama gars yi ak di like vidéo yi, di leen like sama gars yi, like yi day gën a neexal affaire yi rek. Gars yi, maa ngi ànd ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, di surtout Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, di ñaankatu Yàlla boo xam lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla may na ko ci tawféex bu baax a baax a baax. Day ñaan, day listixaar, mais nee na léegi wàllu seet bi gratuitement la koy def. Kon nag képp ku bëgg a jokkoo ak moom daal, jëlal numéro téléphone yooyu ngeen jokkoo, incha allahu rabbi. Gars yi, dafa am concept bu bees boo xam ne sama yëfu bopp la, man maa ko xalaat, bëgg leen ko proposer, won leen ngeen xool. Bu leen neexee ngeen wax ci commentaire yi, bu leen neexul ngeen ne neexuñu, après ñu changé ko. Ah, mais nag bu ko kenn sàcc, xam naa gars yi da ngay génnee sa lu bees, gars yi jóge fee ñëw sàcc ko. Xam ngeen ne instant bi élection yi mu ngi ñëw, yéen a ngi dégg, instant bi candidat yi bari nañu, façon candidat bu nekk nag ñu ngi koy gis, mais dañuy coqati ci seen programme yooyu noonu ñu ñuy proposé di leen ko won, ngeen di xool programme mu yenn candidat yi tamit. Léegi nag premier candidat bi ma leen di njëkk a won, du ma waxagum sax, yéen xool leen, diglu leen programme am rek, après loo leen ci gis ngeen wax ma ko. Xool leen programme candidat boobu.
Kilo suukar 100 dërëm. Mën naa ne ci Alpha Thiam.
100 dërëm mën naa ne ci Alpha Thiam. Alpha.
Waaw.
Dakar ba Togoro 100 dërëm mën naa ne ci Alpha Thiam.
2 kilo ceeb 100 mën naa ne ci Alpha Thiam.
Litre diwlin 100 mën naa ne ci Alpha Thiam.
Gars yi, Sénégal xam ngeen problème bi mooy laaj ko yomb yomb na quoi, mais pour ñu jox la ko mooy problème. Man moom xam naa ba fa muy mujj dinaa mas a laaj réew mi. Léegi nag yéen a déggandoo programme mu Alpha Thiam bi. Alpha Thiam nee na maanaam tet tet tet, man gars yi dëgër nañ fit tet tet tet. Maanaam Alpha Thiam li mu wax nii yëpp, ñi koy defal publicité bi quoi, maanaam di ko naan ay saako ceeb 100 dërëm, mu naan mën naa nekk, ah ay Dakar ba Thiès 100 dërëm mën naa nekk. Yéen a gën a xam ne sax yéen dañ leen di nax, mais Sénégal moom bañul ko nax de, même bu si amee 10 dërëm wala 1000 francs sax garaawul quoi, na encaissé rek moom quoi. Yéen a gën a xam ne Alpha Thiam gars yi, Alpha Thiam da leen di nax. Dañ jaar si beneen cas bi.
Ñu dundee ci wàllu woowu, par exemple xale yi nga xam ne dañuy xëy di jàngi école. Bëgg naa ci indi programme mu ndekki à l'école. Lu mën a nekk la. Xale bu ne boo xam ne mën ndekki woo sa kër, boo ñëwee am fa fonde, yaa xam fonde lay doon, liggéey ci ak groupement de femmes yi nga xam ne ñoo nekk ca fa wër école bi. Voilà, ñu mën a am fonde, am meew, am suukar, am au moins kaas. Ça c'est loolu dafa amatul fenn.
Alors.
Léegi nag suñu deuxième cas mooy suñu tata Mimi quoi. Tata Mimi moom tamit, tata Mimi maanaam wàllu fonde yi ci école yi, xale yi jàngi te duñ ndékki seen kër yi. Ah, baax na de, am na solo de, waaw, baax na de, am na solo de. Waaw, façon bi ñuy jàngee ci Sénégal ci sa programme dégguma ko si. Li ma dégg mooy xale yi bu ñu fàttee jàng seen kër, bu ñu ñëwee xaw ma ñu jox leen fonde. Réew mi daal mu ngi noonu daal. Saa yi mënuma wax quoi. Barke tet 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 tet. Ah, Yàlla baax na, pourtant programme bi rafet na de, am na solo de. Waaw, xale yi moom dañoo war di lekk ba suur, parce que bu ñu xiifee duñu mën a jàng normal.
Yaa ngi comprendre? Suñu xiifee seen xel bi si jàng si xiif bi lay nekk. Loolu moom am na solo quoi, Tata Mimi. Mais maa ngi leen di laaj rek yéen daal, nan ngeen gisee programme Tata Mimi bi ak programme Alpha Thiam bi? Voilà, jox leen ma seen xalaat ci commentaire yi. Voilà, yeneen a ngi ñëw nag bi genre test la rek, dama leen di xool ba xam vidéo yi bëgg ngeen ci programme gars yi ñu koy joxati di ko indi. Voilà, wala comme ça yeneen xool daal noo leen ko bëggee. En tout cas vidéo baa ngi noonu, mais programme yi daal doy na waar, Yàlla baax na.
Di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ni soyez heureux, vivez, bu leen kenn stressé, bu leen kenn teg lu mu leen warul teg. Àdduna bi du dara, te koo fi gis ak maqaamam nu mu toll, nit dong la, nit njaay boo xam ne day dund, bu àppam jeexee mu dem. Bu leen ragal kenn kuy nit ni yéen, loolu yab Yàlla la, waaye bu leen tooñ kenn, bu leen njëkk a dóor, waaye am ngeen sañ-sañu buñ leen dóoree bugg leen jaay doole ngeen defaan seen bopp. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Wax ma foo ne ma fekk si la foo yaay yendu ma jël si la, ndax li nga ma jaral foo ne ma tax foo mais man soo bi c'est pas quoi.
Gars yi, ku xam li sa waay di làkk, sa waay li muy làkk, koo xam rek dimbale ñu ci commentaire kii moo dëgër fit.
Moo tax ak nay baaxul, Yàlla na Yàlla musal ci nay. Asaara xayran la wax. Ñuy jël mu ne wa ulla min xaddaaru subaara si dema ma min xabbaaru. Doomu aadama lu ma am da koy bokk ak ay morom yi doomu aadamaam ñi mu tane mu dindi leen. Yësre xëyla bi bi asafin xuraara wa asab bi bi asarin sax fiini xayral waraa masaran, xayral waraa masaran.
Waaye ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ku Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi, gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Ci na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yu xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle, da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram. Te moom boo koy naan da ngay gis résultat, te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la, 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté, mooy 78 578 68 40. Kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu nag xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sell na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà sama gars yi, mu ngi noonu. Ah, kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Kenn dootu leen ko présenté, muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko. Moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek, incha Allahu rabbi ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju. Mais day ñaan, day listixaar, mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam. Képp ku jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi, sa aajo dina faju. Kon jël leen numéro téléphone yi, mu ngi noonu ci suuf.